Sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Ñu taxaw ak koo xamante ni it xam ngeen ko bu baax a baax, muy Serigne Assane Mbacke. Yaakaar naa ne lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam si fit wi, si ngor gi, si diine ji, waaye si mbaax gi. Barki démb damaa dalal làmmiñu daaru ak ki nga xamante ni mooy Kayre. Ñu ne ma Assane, man leen waaw. Ñu ne ñii di seetaan Serigne Assane Mbacke de, bu fekkoon patriote yi woo na leen ni leen li ngeen def seen mbàq yi tama moom ko génne leen ko, nee na génn mbàq yëpp ay rës, ndax Serigne Assane duy na seen mbàq yi ba mu fees. Bañ xamanteeg moom koor ak kori añ boo fa nekkee boo fa nekkul lépp mi ngi joxe dépasse bu doy pour patriote yi di lekk ba regg. Sëñ Assane nag, loolu yi xam naa ginnaaw bañ la laajee taxawaayu fii nga ñëw nii ak lu ko sabab, xam naa ni loolu sax dina bokk si ak yabaate, waaye danga ma ko jéggal. Lu sabab nga teew fii di am Mbàkke Mbàkke, di koo xamante ni sëtub Serigne Fallou nga, ñu ni Serigne Fallou moo joxe ndigal defaraat fii, ma laaj la lu fiy teewaay fii, sëñ Assane Mbàkke.
Jërëjëf Baye Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di nuyu waa Solution TV nga xam ne moom sunu télé la, moom rek la ñuy seetaan. Di ñaan Yàlla sunu borom mu gën koo barkeel te gën koo yokk ba Sénégal yëpp xaj, te it am nañ ci yaakaar baax. Sunu teewaay fii nag moom ñaar rek la. Bi ci jiitu mooy muy ndigal loo xamante ne ki nga xamante ne moo ko sancoon, muy Serigne Touba, nga xamante ne tey bu ñu wax ci histoire ñetti dëkk yi mu sanc, dañuy tudd Mbacke Baari Jolof ne dëkk bi bokk na ci. Kon nag bu loolu amee tey ñuy def màggal gi, kon ñun jaadu na lépp loo xamante ne jàpp nañ ko rek ñu bàyyi ko daal di ñëw taxaw ngir ñaar. Bi ci njëkk mooy ñëw ngir barkeelu ci li nga xamante ne mooy sunu waajur sunu maam yi nga xamante ne maanaam ñi ngi ko doon def fii ci dëkk bi ak ñi nga xamante ne jaar nañ fi. Te it muy loo xam ne lu symbole la. Kon tey jii ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee léegi rek, dëkk bi ku fi ñëw ku ne maanaam nekkul maanaam asaar, ndax ku fi ñëw rek dañ la fee woo. Kon sant Yàlla bu baax bi ñu sun borom mayee ñu woo ñu fi ba ñëw fi ñu ci barkeelu. Kon ñaan Yàlla sun borom ko mboolem koo xam ne teew nga fi rek, sun borom defal la jàmm ak salaam ba li nga bëgg a liggéeyal maanaam réew mi ak ku mën a doon rek, sun borom may la ci lu faaw sa njort. Te it am nañ ci yaakaar lool. Di ñaan ci barke màggal gi nga xamante ne moom la ñu jublu, mboolem yéene yeeg bëgg-bëgg yeeg aajo yeeg yëpp rek suñu borom def ko eggale ko ba nga xamante ne maanaam den ci gis sunu lu kawee sunu njort. Beneen bi topp nag muy sunu teewaay ci wàllu en tant que nit ak nit ak xarit ak xaritam, muy Serigne Cheikh Thioro. Ndax Serigne Cheikh Thioro, li may wax rek, maanaam tey ku ñëw fii gis bis bi ni mu mel, nga xam ne te ne moom ndaw la loo xamante ne ku jar a bàyyi xel la. Ku jar a bàyyi xel la mooy ndax boole aw nit yombul. Te it sànq am na ku ko tudd fii daan ne jiitu ba noppi ñi nga jiitu, ñi nga jiital nangu ne jiite nga leen, loolu lu am solo la. Te mu nekk koo xamante ne ku baax la, parce que man li may wax rek, képp koo xamante ne da nga koo fréquenté, da nga koo jege, di nga xam ne sëñ Cheikh Thioro nit gënu ko. Nit la koo xamante ne nit ku bëgg lu baax la. Te lu toll ne coordinateur département bu Mbacké, commune bu Touba, ñu jiital la ci commune bu Touba nga jiite ko, kon kooku jar na encouragement, jar nañu doole ko, jar na tamit ñu gën koo yokk maam taxaw. Kon li may lance appel mooy président Bassirou Diomaye Faye ak son excellence PM Ousmane Sonko, ñi ngi leen di ñaan ñu gën a jàppale Serigne Cheikh Thioro, gën koo dooleel, ndax xale la, xale la boo xamante ne ku mat a bàyyi xel la ci li mu jiite, ci li mu téye, ci li nga xamante ne mi ngi koy def ci wàllu social, ci li nga xamante ne mi ngi koy def ci dëkk bi ngir jàppale Pastef, ngir Pastef am ndam. Kon kooku jar na képp koo xamante ne yor nga poste de responsabilité ak koo mën a doon, nga jàppale ko, bàyyi ko xel, ndax li mu yor muy député, salaire am mënta satisfaire moom jëmmam. Kon ñi ko yaakaar bari na, ñi ko topp bari na, ñi yaakaar ci moom tamit bari na. Kon nañ ko gën a jàppale, gën koo dooleel, mu gën a bàyyi xel ñi mu nekkal. Te xam naa ne mi ngi leen bàyyi xel bu baax a baax ci am amam, ci def defam, ci jëfam, ci lépp. Kon li ci des rek mooy gouvernement bi gën koo jàppale, gën koo dooleel, parce que gëm nañu ne buñ ko dooleelee li ñu bëgg dinañ ko am. Li ñu bëgg mooy Pastef gépp nekk benn, Pastef gépp gën a am doole, Ousmane Sonko gën fee am doole, gën fee am ndam, te it ndam li gën a yaatu. Te loolu leen rek moo ñu koy mën a may, mooy ñu dooleel ñi nga xam te ne ñoo fi nekk, suñu borom gën leen a jàppale ba liggéey bi gën a yomb ci ñoom.
Léegi patriote yi ñoom ñu ne seen mbàq yi daal li nga xamante ni sol nañ ko ci, boo ko nangu woon ñoom ñu tumburanke, seen mbàq yi fees na dell, mais nee nañ yow la. Koor gi yaa leen yor ba mu jeex tàkk, lu may loolaat bët bu set ku xiif ni maa ngi dem kër Sëñ Assane añi. Lu waral lool?
Ñoom ñoo baax rek. Xam nga man li may wax, dama ne man Ousmane Sonko damaa ñor, parti bi damaa ñor. Kon man képp ku bëgg parti bi ak ko mën a doon rek, tey war naa laa def comme sama bopp. Man ak ñoom dañoo mel ne ku bokk ndey Dañoo mel ne ku bokk baay, ay frère lañ. Kon tey jii lu ma def ci ñoom rek, lu ma ci deful dama ko amul, mais lu ma def ci ñoom rek xeeb naa ko. Xëy na tàmbali la boo xamante ne sunu doole sax eggul foofu, mais am nañ tam yéen joo xamante ne buñ sañoon képp ku bëgg Ousmane Sonko doo xiif, doo mar, doo rafle. Te lépp lu ñu mën nag ba jàppale Ousmane Sonko ci ak njabootam, dinañ ko fa taxawee ci saayir ak ci baatin. Ñaanal leen ñoom tamit su borom gën leen a jàppale, ndax ay ndaw lañ ñoo xamante ne jàmbaar la ñoom tamit, ñu bëgg projet bi la, ñu bëgg Ousmane Sonko lañ. Kon yal leen Yàlla gën a jàppale, yal leen Yàlla gën a dooleel, yal leen Yàlla gën a taxaw ba fi ñu bëgg a eggale projet bi suñu borom may la ci lu kaw seen njort. Di wax nag Ousmane Sonko, loolu moom sama waxu bopp la. Kii nga xamante ne mooy Baye Assane ak Sohaibou ak Sa Ndiogou, man dama koy lancer appel mu jàppale leen, gën a jàppale seen Solution TV.
Li nga wax nii de dëgg la.
Ndax da ngeen ñu def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Te yéen seen liggéey tey jii bu doon communication bu ñu fay, mënuñu leen koo fay. Te loolu dañu koy def ngir patriotisme, ngir bëgg réew mi. Kon nañ leen gën a jàppale, jox leen ci convention yi, signé leen ay convention, jàppale leen ngeen am doole, parce que jàppale leen jàppale suñu bopp la. Kon nañ leen jàppale. Ousmane Sonko maa ngi koy lancer appel, Bassirou Diomaye Faye son excellence maa ngi koy lancer appel, nañ jàppale Solution TV, Baye Assane Mesre, Sohaibou Sa Ndiogou, nañ leen jàppale, ndax ñoom ay ndaw la ñoo xam ne réew mi moo leen ñor, ay ndaw la ñoo xamante tamit bëgg nañ Sénégal, te ki bëgg Sénégal nag da nga ko war a jàppale. Kon ñu ngi leen ñaan suñu borom gën leen a jàppale, gën leen a dooleel.
Amin Mbacke, yaakaar naa ni bal ba tàkk na.